Georges, xanaa salaire bi li ci des daa bari.
Non, reetaan yi bëri jàmm la rek.
Mu ngoog, am na ci solo lool décompressé, ndax stress baaxul ci wér-gu-yaram, loolu la docteur yi wax. Ñu koy gërëm bu baax Georges Déthié ak yéen ñi doon ànd ak moom ci suba ak léegi ci RFM matin. 8 waxtu ci studio Eva Mbaye, bismillah ci xibaar yi. Xibaar yi bokk na ci kàddu yu Ousmane Sonko yëkkati démb lu ñeel procès di àtte bi ñu war a sumbaat ñaareel bi yoon diggam ak Mame Mbaye Niang tey ci tribunal am Ndakaaru. Du ca teew mu ne ndax dafa jàpp ne yëf yi jaarul ci yoon, ca fas na yéene dootul wuy ji yoon ci nii muy doxee boobaak léegi. Woote beneen bu njiitu réew mi ci wàllu dialogue bi it dafa jàpp rek ne baara yëgoo la ngir mun a sempi ak tànn ñiy bokk ak ñi dul bokk ci jongante 2024. Leneen ci xibaar, mbay meeg tolluwaay ak yëglug syndicat liggéeykat yi ci kaw gi. Ñoom dañoo gis ne daal wàllu céddaleem jiw gi jaarul ci yoon, maanaam ci gàttal non transparence. Tëngéej moom askan wa ñoo yëglu liggéey ca boulevard Maurice Guèye ak it noonu mun a ñàkk jote jamono yi ci seen cimetière ya fa. La ñuy tiitit leneen mooy ay ak waame tukkee ci yooyu liggéey ñeel seen gox boobee ca Tëngéej. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Ñu tàmbali xibaar yeeg atte bi ci wàllu appel diggante Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko tey ci altine ji la, 8 fan ci weeru mai 2023. Njiital Pastef moom fasu ci yéene teew, fasul yéene teew it beneen woote bu yoon ci Sénégal. Bokk na ci li mu xamle ci waxtaan woo xamante ni yëkkati na ko démb jaare ci internet gi. Leeral li Serigne Saliou Seck.
Sénégal yëpp gis ngeen bi ma jógee di dem wuyu si ñëw ba rond-point Mermoz.
Ousmane Sonko tàmbali di leeral convocation yu mujj yi.
Benn yoon lañ ma musa woo, ma ne leen ñëwuma, te mooy woote bu njëkk ba le 7 février 2021, 2 at ak lu tegu ci gannaaw. Te li taxoon ma leen ñëwuma mooy yoon dafa man mi nekk député, ñu daal di jël lim ñu amoon yépp ci police ak gendarmerie, ñëw saam ko Ndakaaru, rawatina sama quartier. Dinaa toog 2 fan, 3 fan, mënumaa génn sama kër, samay doom mënuñoo jàngi, samay mbokk mënuñoo ñëw ci kër gi, ci ku ñu convoqué rek ci justice.
Leader bu Pastef bi jël dogal ne dootul wuy ji ci kanamu tribunal.
Moo tax nag ma ne man sama jëflanteeg tribunal pare na, jeex na. Dama leen ko waxoon ci mitingu Kër Massar bi, ne leen dama toll ci sama terminus, ndax bi ma commencé jëflanteeg justice ba léegi lorange sur lorange, te ay magistrat ñoo ma koy teg. Ma ne loolu mënatuma ko. Ba tax nag ma ne du ma dem.
Lii tax muy woo ay militant ñu gën a dogu ngir sàmm bile projet.
Nun duñu Khalifa Sall, duñu Karim Meïssa Wade. Na ngeen delloo seen xel. Diluñu, négocier wuñu, defuñu benn compromission. Yéen ñi muy dugal nag, bu leen dugalee ba dem yoonam, di ngeen xam ne ci réew mi ngeen nekk. Amaana sax nit ñi duñu xaar ba mu dem yoonam pour jëflante ko yéen. La may woo, di ko woo suñu militant yëpp, di ko woo suñu sympathisant, di ko woo bépp sénégalais boo xam ne am nga yaakaar ci ñuy liggéey, mooy képp ku bokk ci complot bi ak koo munti doon, jàmm ji ñu xañ, xañ ko suñuy njaboot. Projet bi nga xam ne projet salut public la, Sénégal yëpp am ci yaakaar, nga ñëw ne yow yaa koy yàq, kooku ku ko def bu mu amati jàmm fii ci Sénégal.
Ousmane Sonko ne tey jii la gën a dogu ngir jaamaarloo ak nguur gi fi nekk. Lii tax muy artu attekat yi, waaye itam di sàkku ci njiitu réew mi mu delloo si xelam.
Jërëjëf Serigne Saliou. Lu jëm ci woote njiitu réew mi ci waxtaani politique di dialogue bi, Ousmane Sonko du ca dem, complot la ko jàppee. Ca it nee na am na ci firnde, secret yi dina ko leeral ci lu yàggatul. Ñu déglu Ousmane Sonko.
Fi mu toll nii nag dafa am lu xew, ñëpp di ko gis, te lépp nag mu ngi jublu ci naka la ñuy def ba Ousmane Sonko du nekk candidat 2024. Mu am loo xam ne nag ay nit a daje ne nañ ko togg. Nit ñooñu nag di ngeen ci am ay surprise, dinañ ci ñëw après, ndax lu bëree bëri xam nañ ko. Bu leen jàpp ni président Macky Sall moom dong la, amaana sax moo ci gën a néewrul, waaye ay nit a daje ne nañu togg loolu ndax kii bis bu demee élection du baax ci ñun. Di ngeen ci am ay surprise ci nit ñooñu. Mu am beneen boo xam ne nag lu bokkul ak loolu ñuy togg, ne nañu daje waxtaan ci waxtaan goo xam ne nañu fexe ba ki war a toog na jóge ci ñun ñooñu di waxtaan, waaye bu mu doon Ousmane Sonko. Beneen bi mooy naka la ñuy def ba keroog bu ñu demee conseil constitutionnel, conseil constitutionnel ne Ousmane Sonko mënul nekk candidat ndax dañ ko condamné. Mooy lii ngeen gis ci ay dossiers judiciaires.
Ousmane Sonko diggam ak Mame Mbaye Niang ci pàttali tey jii la àtte bi ci wàllu appel ci kanam tuuti ci tribunalam Ndakaaru. Moo waral sax bokk na ci dogal yi kilifa yi jël bu gouverneur am Ndakaaru jëm ci daal di sàkku ci ñi nga xamante ni ñooy borom deux roues yi ñu daal di gaare ba fileek suba, maanaam tey jii ci altine ji, li ko tàmbali 6 heures du matin ba 0 heure, dañ leen tere ñu daal di dawal seen moto yooyee. Ci weneen wàll it gouverneur tere na station essence yi ñuy jaay essence boobee ci lu nuy nattal ñi koy jënd ci ay bidon ak yu ni mel. Li ko dale samedi 6 fan ci weeru mai la woon kon tere googe ba dimanche 28 mai 2023.
PAI ñoom la ñu daal di regretté, rëcc ko loolu mooy tension bi ci politique ci Sénégal. Parti africain de l'indépendance gis ne daal dialogue moom lu munta ñàkk la. Ci assemblée générale démb ci ngoon lañ ko xamle, dàquñu xalaatu am candidat bu keroogee 2024. Ci seen kàddu, Adja Adama Kane, ñu teewlu ko Oumar Mbow.
Yëkkatiwaat suñu parti, massifié ko, woowaat àddina, wan leen ne parti bi mi ngi dox, mais dafa amul woon ay instance de décision ak yooyu. Moo tax tey ñu woote pour woo àddina bi yëpp, wane ne parti bi dafa war a dox, dañ ko war a suqali, massifié ko, ñuy ñëw adhéré, ñu doxal suñu parti.
Lan moo waral ngeen xaar ba date bi mu des ay élection képp ngeen woote ndaje bi? Ndax da ngeen fas yéene dem ci élection yi wala da ngeen fas yéene ànd ak benn formation politique ànd ak moom ci?
Waaw, élection yi mun na nekk, parce que ñun ay parti politique lañu. Te bu ñu sañoon tamit lépp loo Sénégal organisé dañ ciy bokk. Kon nag élection yi mun na nekk, ñu demal suñu bopp wala ñu dem ànd ak waaw. Ñun daal ñu ngi toog daal pour préparer suñu parti, massifier suñu parti, defaraat suñu parti.
Ñu gis ne itam da ngeen di ñëw comme que ay aîné, yéen a jiitu ñi fi nekk, nekk ay boy, yéen seen aîné, maanaam seen ay mag. Gis ne climat social, climat politique bi dafa tendu lool, maanaam dafa yëngu lool. Lan nga ci addu ci loolu?
Man daal li ma ciy àddu mooy ñun mag lañu. Ñun mag lañu, dañoo bëgg a ñëw ëmb suñu doom, ub suñu doom, wan leen lan mooy àddina, lan mooy politique, lan mooy àndandoo. Parce que fi mu ne jamono ji yëngu na yëngu boo xam ne bi ku ci nekk boo amee mbooloo jeune danga ko war a gérer, di ko yedd, di ko jàngal lan mooy politique. Ndax PA yi loolu la jàng, PA yi école du parti la jàng, PA yi jàngul ay violence pa.
Adja Adama Kane bu PAI. Ñi àndi ak soxna Aminata Touré, ñoom di waa jeunesse Mimi 2024, dañoo daal di gis ne daal dak jot nañu dakkal lépp loo xamante ni mooy ak congeek yàq der ak ay intimidation jëmee ci soxna Aminata Touré. Ca loolu dootuñu ko bàyyi mu jàll. Ku leen ko daal di def rek ñu indi lab tontu. Joxuñ ca nag baaraam ñu mooy ñu ne waa PDS ak APR yi nga xamante ni ñoom position Aminata Touré daf leen di déranger. Dañuy ànd ak Birame Cissé. Birame Cissé, coordonnateur mouvement jeunesse Mimi 2024, ñu teewlu ko Ibrahima Diamé.
Damay fàttali que ba la président Aminata Touré génnee ci parti bi APR, dañ fi déggoon indi ji doo wax naan moom amul jeune, kenn topp ko, moom kese la. Je pense que tey képp ku doon wax da nga tëj sa gémmiñ. Gis ne moom tey dafa def respecter la démocratie, parce que dafa gis ne du ko fi indi woon 2011, doon xeex fii 2011, c'était quoi? C'était le troisième mandat. Mu gis ne en ce moment là donc c'est pas normal mu bàyyi ba 2022 di cautionner le troisième mandat. Donc ñun ci contexte yooyu leen jóg taxaw ànd moom xeex ak les jeunes de Mimi 2024. Si loolu ñu gis ne dafa amoon ay attaques yi ko doon ñu ko doon def, di koy saaga, di ko wax lu nekk. Ñooñu ñëpp xam ne ñan la, waa PDS la, waa APR yi nga xam ne jamono gi ñu ne ay muroo soow leen, dañoo bëgg a ànd nekk benn, kenn xamut li ñuy def. Ñëpp xam ne Sénégalais yi dialogue amu fi, la ma fa am ñëw dañuy négocier seen biir. APR Benno bëgg neen def troisième candidature, PDS bëgg ne amnistie Karim Wade, donc ñu naan dañ koy jéem a tente ak naan dialogue. Dialogue amu fi. Léegi nag dañuy lancer un appel. Képp ku munti doon, képp ku munti doon laa wax, mu nekk organisation politique, mu nekk doomu aadama, ku munti doon, képp ku attaqué ci la présidente Aminata Touré, nit ñu gis ci sa yoon. Te incha Allah rabi, su fekkee ne li ñuy wax ni gëmuñ ko, dañ ko def ñu xool. Donc diñ permettre kenn kenn du ko attaqué. Ay jeunes ñu ngi fi te nous sommes fermes, te dañ koy ànd jàppoo suñu loxo, nekk les boucliers de la présidente Aminata Touré, ba kenn du ko jege, kenn du laal sa catu karawam bay laal yaramam.
RFM, 8 waxtu tegal 10 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Dañuy dem ba Dagana. Syndicat liggéeykat yi ci wàllug mbay mi, travailleurs ruraux yi, ñooy ñaawlu ñu ne ñàkk leeraange ci séddaleem njiw mi foofee. Ci assemblée générale la ko yooyu syndicaliste xamle. Ci weneen wàll ñuy sàkku ñu ne ñu wutal ay mandarga di immatriculé matériel ak mbay mi ngir moytu lu jëm ci wàllu càcc gi ci fànn woowee ñeel seen i équipement. Aljuma Gueye la ñu ci àndal. Aljuma Gueye mooy secrétaire général syndicat travailleurs ruraux. Ñu teewlu ko Mamadou Diagne.
Suñu ay jafe-jafe moo di lépp lu ñu jox, muy sàmmkat di béykat di nappkat, lépp lu jóge ci état bi ñu jox leen ko rek, seen xel a ngi si nañ ko jaay. Te nag loolu ñoo jaay, état bi daf ko subventionné, te subvention bi sénégalais yëpp, képp ku dëkk ci Sénégal sa xaalis def si nekk. Matériel agricole fi mu war a dem na fa dem, engrais fi mu war a dem na fa dem. Mais may artu aussi ñiy jaay semence ni leen nañu def attention. Am na syndicat ba nga xam ne day taxaw na te dootul nangu ñuy jox béykat lu dul semence bu baax. Mënuma comprendre béykat ba nga xam ni benn waaye dafay jóge fële rek ñëw ni la indi la benn corps moto pompe wala benn moteur, mu wóor ne la kii dafa doon liggéey, mu ñëw ne la kii dama koy jaay. Baykat buy nangu loolu, Yaag waaji la koy jaay soro yowu leen. Loolu moo tax ñu wax ni état bi wala SAED wala ñi nga xam ne ñoo amee matériel bi di ko joxe, muy moto pompe yi, nañu découper gox yi, immatriculer matériel yi, bu ëllëgee ñu vulgariser ko. Zone bu ma nekk, lu fa ñëw ma xam ni sama zone lii mooy sama numéro, suñu numéro matricule, gox bee lee mooy numéro matricule am. Ëllëg lu ñu ma indil ma gis ni am na numéro matricule, ma xam fu mu bokk. Bu boobaa ma woo seen ay borom ni leen: ah, lii kat yéen la bokk. Defe naa ni loolu bu ñu ko defee, sàcc matériel bi dina. Beneen bi si des moo di tracteur yi ak moissonneuse yi nga xam ne état bi da koy subventionné ko jox ñeneen nit ñi. Nga toog ba yàgg nga bëgg a béy wala nga bëgg a góob, ñu la matériel amu fi, ma nga Mauritanie. Wax ni li ñuy joxe ci matériel subventionné que xaalisu contribuable sénégalais, nañ ci def ay GPS fu ñu mën a fëyte, ñu mën leen ñu mën ko xam.
Ñu ñëw ba Tëngéej, dem ca waa Thiawlène, commune bu Rufisque. Ñoom la ñu bëgg mooy liggéey yi nga xamante ne daal moo ñeel boulevard Maurice Guèye, ñu wut cay pexe. Àndunu ca, daa fa fatt yoon wa wutali ca seeni armel. Ci weneen wàll it ñuy tiit ak waame ci nawet bi nu dëgmal ak liggéeyu canal ba ñuy xaar boobu ak léegi. Population ba di askan wi ci ab dox la nu ko màndargaale seen jaaxle googe. Abdou Diouf Diagne.
Doxu ñaxtu boobu nag, takk der yi daal di koy gaaw a gàntal. Wante nag lu ni mel teewul ñi yeewoo caw leen nag daal di wax jafe-jafe yi nga xam ne nag liggéey bi ñeel boulevard Maurice Guèye moom la leen di indil. Àgg ca sëg ya nag doon jafe-jafe bu tar. Isaaxa Nguer.
Léegi ñi nga xam ne dañu joxe jógee si kaw pour ñu yëgsee si armeel yi, te ñoom ñëpp pratiquement fii la ñuy utiliser. Léegi bu ñu bëggee ñëw si armeel yi, dañuy obligé def beneen détour, dem ba ville, def 4 kilomètres, retourné waat ak 4 kilomètres sax, ça fait déjà 8 pour ñu mën a ñëw si seeni cimetière.
Ngir éviter embouteillage yi nga xam ne dañu koy nemmeeku ci route nationale bi, yenn oto yi nag dañuy faral di jaar ci quartier yi. Lu ni mel sax nag di faral di indi ay accident.
Fi mu nekk ne oto yi dañuy obligé jaar si biir quartier bi, parce que bu fa tali ba feese fa la ñuy jaar. Am na beneen problème, problème mu ndox mi. Ndox mi nga xam ne bu nawet bi jotee, kër yi dañuy fees ak ndox. Léegi bu travaux yi jëlul en compte léegi ni ñu war a mën a yóbboo ndox mi, léegi fii yëpp dafay am ndox. Ñu bëggoon tamit ñooñ tamit ñu bàyyi seen xel, parce que commencé woon nañ ko, projet bi avancé woon na bu baax.
Si jafe-jafe boobu nag, askanu Thiawlène di joxe fii nag ay xàll yoo xam ne mën nañ cee jaar ngir daal di koy saafara.
Léegi nag ñun dañuy alerter comme travaux yi yeggagul, pour ñoom ñu rectifier, defal ñu benn rond point, parce que espace am na fi. Loolu moo tax tey ñëm ñëpp ñu dajaloo pour wane loolu, mais du violence du dara, dañu leen di alerter comme projet bi mën na def loolu, xalaat nañ ko. Léegi loolu tax ñun ñu génne pour wax leen ko.
Ñuy xamal nag ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bi ne buñ ci wutul ay saafara nag, ñëpp ñi nga xam ne nag projet bi daf leen a laal dinañu nag yëngu daal di yëngal. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou, jërëjëf. Ñu waxtaanee mbiri titre foncier 1451 bu njabootu Mbax gu Diagne. Ñoom la ñu daal di def mooy indi la tontu ñi daal di occupé site ba ca Jaxaay. Ñoom nag di ñaawlu rek ay menaces tukkee ci ñoom, rawatina ci mandataire bi di kii njaboot gi yebaloon. Njaboot gi nag di leeral ni état bi moom ci fànn woowee ñeel boobu titre foncier arbitré na ba noppi lu ñeel 94 milliards yi. Ñu ànd ceeg El Hadji Saliou Diong.
Jàmmaa ju tax a jóg moo tax ñu toog nii. Ki nga xamante ne mooy mandataire bi nag, muy Demba Anta, dama bëgg rek ñëpp seen xel dal. Ñëwul pour nangu këru kenn, ñëwul pour dax kenn. Loo gis lu ne dañ koy teg ci yoon administrativement. Ku war a am këyit di nga am sa këyit, xoxotaluñu kenn. Képp ka nga xamante ne am nga fa kër, jegeñ sil famille bi, di nga waxtaan ak ñoom, ñu jox la sa kër. La des nag ñoom ñoo ko moom, ñoo seen alal la, duñ si xajal lu toll ni tarfatal añi doomu aadama. Mais la ñu occupé, ñëwuñu pour nangu këru kenn, nanguñu pour toj këru kenn. Dañu ñëw pour négocier, gérer ko socialement, parce que kenn xamul dañu def ba tabax seen kër yi. SNHLM amatu fa benn droit. SNHLM ne revoir entourage am ak ñi nga xamante ne ñoom lay àndal di liggéey concernant le foncier, parce que faux usage de faux yi bari na, escroquerie yi bari na, surtout si suñu zone Niayes bii métti na trop. Te nous allons plus permettre à qui que ce soit de faire lal basang yi ñuy def si titre foncier yi nga xamante ne les impôts et domaines ñoo koy def, jël titre fii yóbbu ko Gandiol, jóge Gandiol indi ko, mu doon benn titre ba nga xamante day jur juróom-ñaari titre, te titre maire ba nekk fa ñu jël ko laxa ko. Yooyu dafay jeex. Menaces yi nga xamante ne ni ñu koy def à l'endroit de Demba Anta Dia ma nga xamante ne moom la famille bi mandaté, ñun conseil notable lébu gi jiital nañ ko, uuf ko, taxawu ko, te xam ne ku ko laal nag ñun nga amal affaire.
RFM
Sport. Tàggat yaram, Malal Junior Diagne, maa ngi lay ziar, Malal.
Maa ngi lay delloo ziar, Assane.
Bismillah.
Nu tàmbale ak Coupe d'Afrique bi ñu jagleel U17 yi ca Sénégal nekk ca googee jongante war ca teew ci quart de finale yi ñu jàpp àllarba ak alxamis. Sénégal amal nañu tirage au sort nu ni kon dina laale ak waa Afrique du Sud si boobule Coupe d'Afrique ci wàllu quart de finale yi. Loolu nag jàpp nañ ko àllarba ci bu 4 waxtu jotee. Ci boobule bis itam, ñii di waa Maroc dinañu laaleeg waa Algérie. Loolu bu 19h jotee la. Alxamis ñu daal di amal yeneen quart de finale yi muy dox diggante Nigéria ak Burkina Faso, Mali War ca laale ak waa Congo. Sénégal nag, la mu bëgg fi mu toll nii moom mooy fexe ni ba génn ci googu la jongante ngir mën a qualifier ci wàllu Coupe du monde bi ba noppi soogam di laaj li seet li jënti nu muy def ba daal di jël boobule final. Si wàllu football, ci wàllu réew mi Sénégal gi, jàppale ndax ni démb waa Casa Sport dañoo ñëw Ndakaaru tembo ak waa Pikine ci Alassane Djigo, ci stade bu bëri woon nit lool, xumboon te dagan ca Alassane Djigo jooje ñu tembo ca, ku ne am benn sa kangu morom. Ansou Diadhiou jàpp ni poñ bi dafay am solo lool, ndax ñoom jàpp nañu ba fi mu toll nii mën nañu déggaat champion, ndax ñi nekk ci kaw lañ leen rawee bëriwul. Ansou Diadhiou la ñuy déglu.
Ñun de, en tout cas résultat baax la pour ñun, donte ñëw ñu woon pour am loolu, mais buñ ko amee dañ ci sant Yàlla, parce que depuis quelques moments am jëluñu ay points à l'extérieur. Kon tey bu ñu ñëwee fii am fi un point, ñuy sant, parce que ci deux matchs am ci quatre points, c'est déjà bon, parce que encore des na ñeneen match à l'extérieur. Donc suñu problème ren mooy suñu sortie. Lépp ñu def ci biti presque baaxul. On est parmi les équipes les plus mauvaises à l'extérieur. Tey bu ñu ñëwee ñu am li, vraiment dañ ci sant Yàlla. Waaw, ay regret, ku gañal ku ne da ngay am regret, parce que ku sañoon boo joué nga gagné, mais boo amee match ni tamit da ngay am regret. Mais tey lu ñu am ni fii Pikine, je pense que dañ ci sant Yàlla, parce que tamit am un point ci condition yi, je pense que sant Yàlla la, lu baax la tamit. Ba léegi mathématiquement on peut prendre le championnat. Suñu objectif depuis départ duñ ko changer, parce que on ne change pas les règles du jeu au cours du match. Loolu la ñuy fixé ba dernier moment ba ñu xam ne mënatuñ ko jël, ñu door def leneen. Mais fu mu nekk nii ba léegi, l'objectif c'est le championnat et on va se battre pour ça.
Ñu jàpp itam ci Ndar, Linguère daa dinaa fippu am nag victoire bu njëkk ci atub ren ji ñu nekk muy 2023, gannaaw ba mu tegalee boobu ba léegi ay défaite ak ay match nul. Démb dañu daal di duma ñu doon jonganteel ca dëkk bu muy waa Tëngéej FC, 2 bal si 1 lañ leen daal di door. Abdou Majib Diagne gis ne nag ni liggéey bi fi mu toll nii jot nañu làbbali seenu fas bu ñu bëggee rëcc ci wàcc jëm ci Ligue 2. Abdou Majib mooy ki tàggat waa Ndar.
Différence bi li ko def mooy li ñu daan def rek, dañuy liggéey rek, après li xew Yàlla moo ko yor. Donc man musuma jàq si affaire bi, parce que match yi fi jaar yëpp équipe sonalul, championnat bi ren yëpp équipe sonalul, mais dañuy joué ñu jiitu ñu dab ñu, wala ñu joué ba sonn, dernière minute équipe bi boobu am benn balle arrêté dugal ko, ñu perte. Donc si loolu ñu ni xale yi def leen li ngeen continuer di def, li ngeen daan def, continuer leen ko def. Après li si def efficacité bu ñëwee rek affaire bi dina soppeeku, te àddina noonu la. Mais boo ko bu ñëwee liggéey pour bañ a jàq rek li nga siy génn. Te loolu moom mooy suñu discours ak xale yi. Ñoom aussi ñu nekk ñu réceptif, parce que yanuwuñu affaire bi aussi, mënoon nañu nekk doxul ñuy reyante suñu biir wala nangam, mais loolu alhamdulilah amul. Loolu gën a serein, gën a jàppante. Donc loolu si gannaaw il faut résultat bi ñëw. Donc du ma def lu di leen ñaax, di leen gërëm xale yi, di leen ñaax, parce que li ñu nekk nii mérité wuñ ko.
Ñi itam fexe nañu ba lijjanti seen digganteeg douanier yi démb ca Déni Biram Ndaw, mooy waa Génération Foot. Dañ leen daan 1 bal ci dara. Jean Barthélémy daal di dugalaat beneen but, daal di toll léegi si 44 but. Moom nag moo nekk ca kaw, moom képp moom moo dugal lu toll noonu ci but ba ñu tàmbalee def football Sénégal professionnel ci atum 2009 ba léegi. Balla Djiba nag mooy seen entraîneur, nee na liggéey bi dinañu ko gën a làbbali, ndax la ñu bëgg ñoom mooy fexeendi ba dégg daal di ren jël championnat bi. Mooy ki tàggat xale Génération Foot yi.
Match bi xamoon nañ ni dina métti, ndax Douane chaque année fii dina ko waa Douane day métti. Waaw, kon nag tey defuñ lu dul sant, mais lu ñu laajoon gone yi aussi defal nañ ñu ko, mooy bu ñu yàkkamti, fexe bu ñu teel a bu ñu jël but te dugal benn. Suñu dugalee benn, xëy na dinañ am ñaar. Tey nag objectif bi am nañ, jëluñu but, dugal nañ benn. Kon nag loolu lañ leen laajoon, ne leen aussi bu leen yàkkamti, match bi mun nañ koo gagné premier mi-temps comme mun nañ koo gagné deuxième mi-temps. Donc nag Yàlla may nañu ñu gagné ko deuxième mi-temps, malgré métti woon na. Chaque fois soo gagné da ngay bëgg, mais ñun aussi am na leen loo xam ne desoon na tuuti, mooy dañu manqué woon tuuti vitesse ci li ñu waroon a def. Mais nag xam nañ lan la, parce que aussi soo bëggee def vitesse, équipe bële jonkoon di la xaar wala taxaw di daanu di rey temps, ah wax dëgg Yàlla vitesse doo am. Donc nag je suis satisfait parce que kon gagné na titre bi moom. Comme ni ma leen koy waxee rek, xalaataguma ko de. Match buy ñëw dimanche laay xalaat, ak buy ñëw yeneen dimanche yi noonu laa koy xalaatee, ba lu Yàlla indi rek ñu xam ni loolu la.
Balla Djiba. Ñu jàpp itam ni ci Ndakaaru, Sonacos dafa tembo ak waa Gorée, kenn dugalul dara. CNEPS Excellence, GFC moo ko fekk ba noppi dóor ko foofu 2 bal si 1. CNEPS léegi mu ngi wéy di gën a am ay jafe-jafe ci championnat bu Sénégal. Assane.
Jërëjëf Malal.
Xabaar yi buur na. Gis naa benn communiqué bu nu taf ci suba si fii ba may yéeg.
Communiqué bi lan la?
Da ngay def opération tabaski, da ngay jaay xar léegi.
Taf ko ci kër Youssou Ndour gi. Xanaa kay Thiès laa koy taf boobaa.
Waaw, Thiès nga koy yóbbu.
Jërëjëf Malal.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ndaw ay lebkat yu bari ci groupe Futurs Médias, rawatina Ablaye Diop. Ñu egg ak yéen ci chronique culture beeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. 14eelu édition Festival international du film documentaire de Saint-Louis jeex na niki week-end gi. Réalisatrice franco-tunisienne bi di Leila Chaibi moom moo jël ndam bu gën a mag, grand prix du jury, ak filmam bi di Gardien des mondes. Massaoka nag moom mooy sénégalais bi bokk ci palmarès bi, daal di jël prix Wido ak filmam bi di Yaram. 15eeli édition Saint-Louis Doc jàpp nañ ko 30 fan ci weeru avril atum 2024. Jamono yooyu ñu ngi ci waxtaayu ñaareelu édition Stereo Africa Festival. Jàpp nañ ko 9 fan jàpp 13 ci weeru mai gi ñu nekk ca Dakar. Festival bi nag, li ko gën a tax a jóg mooy promouvoir musique bi ci Afrique sowu jant, waaye itam talent yu bees yi. Carlou D nag moom mooy doon guest star bi lee xew-xew. Mariama Diallo teewee na conférence de presse comité d'organisation bi des festival.
Ay waykat jóge ci àdduna wërngal képp daañu teewee bi le festival ngir mën a yëkkatiwaat yenn xeetu musique yi nga xam ne dafa dellu ginnaaw fii ci réewum Sénégal. Saxaat Sarr moo organisé bi le événement.
Ñun dañoo gis ne suñu réew bi ci Sénégal am na ay artistes yu bëri yoo xam ne ñoom saa su ne ñu ngi def ay yeneen xeetu musique yoo xam ne nit ñi xamuñu leen, te ñu ngi koy wooyee ay musique acoustique, ay musique afro, ay musique funk, ay musique jazz. Te soo xoolee fii si média yi sax, musique média sénégalais sax, pour nga gis xeetu musique yooyu mu bëri fi ñu koy wane, maanaam loolu bëriwul fi yaatu. Ñu nag ñu ay artistes ñu gis ne dafa am solo ñu jox micro bi ay jeunes yu bëri yoo xam ne dañuy def xeetu musique yooyu, te maanaam Sénégal am na public pour xeetu musique yooyu. Dañuy organiser benn festival pour mën a promouvoir musique yooyu. Te soo xoolee artistes yu mag yi Sénégal yëpp, lu leen may ay raaya si yeneen réew yi, ay world music la, ay Youssou Ndour soo remporté ay disque en or wala nekkul si mbalax 100% bi.
Ay activités yu am solo dana am ca boobee festival, bu ñu sukkandikoo ci ki ko organisé.
Am na 28 artistes yuy joué yoo xam ne ñii réew bi leen sokk ko, ay artistes yu mag yu mel ni Carlou D, Jupiter Diop et Boubacar Traoré et Diaby Touré. Donc festival bi ci 4 fan la, muy xewee mardi hôtel de ville, mercredi Institut français, jeudi, vendredi ak samedi muy xewee si biir université. Dañu promouvoir ay jeunes talents, di leen boole ak ay professionnels. Par exemple artistes yi nga xam ne ñoom ñooy joué ay musique folk, ñu jël leen, ñu seetu leen, ñu boole leen ak ay membres jury, ñu xool si artistes yi nga xam ne ñoo si gën a xarañ. On les a choisis. Bi leen choisir nag, ñu def benn accompagnement en production, joué leen si ay salles yu bëri, produire leen pour suba ñu mën leen sa pousse même à l'international.
Lu weesu yile activité, ay table ronde ak it ay conférence daañu ko fa amal ci diggante ñi seen xam-xam màcc ci wàllu musique, ay waykat, waaye itam ay journaliste, ngir mën a waxtaan ci lu ñeel naka la ñuy def ngir mën a développer musique fii ci réewum Sénégal.
Ñu koy jaajëfal, di leen jaajëfal mbokk yi ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen xibaar ñeel aada ci RFM.
Seen agence de voyage Mayu Voyage ak seen kénkéeri AAD ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bés ci bés yi, bëccëg ci bëccëg yi, Sud Quotidien gis na ne ci la ñu jëm ci altine tey ji, 8 fan ci weeru mai. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy xibaar ne ministre tourisme Mame Mbaye Niang ak président bu parti Pastef di Ousmane Sonko, tey la leen tribunal woowaat sa mu di procès en appel bi jëm ci lijjanti coowal Prodac li. Ginnaaw bi ñu leen njëkkee àtte, joxoon dëgg ji Mame Mbaye Niang, daanoon Ousmane Sonko 2 weeri kaso yu mu dul tëdd ak 200 millions yu mu waroon a jox Mame Mbaye Niang. Parquet bi defoon appel, ñu jàppoon ko, renvoyé waat ko, tey ji ci lañ ko jàppaat. Yéenekaay bi dañu xamal ne bari nay observateur yu nekk ci réew mi, ñoom li ñu jàpp mooy li parquet bi seet mooy nu mu mën a gàntale bokk Ousmane Sonko ci élection présidentielle yu 2024 yi, maanaam ak inéligibilité. Le Quotidien nañu Mame Mbaye Niang bu moytul bu demee tribunal nar na fa wéet, ndax Ousmane Sonko nee na demul. L'Observateur nañu démb la ko xamle ci déclaration bu mu doon def, doon ko defee ci Ziguinchor. Nee na wuy jiwul yoon tey, wuy jiwu ko ëllëg, te diggam ak justice réew mi si fini jullit tubaab. Moom Ousmane Sonko dootu solo te aw dàll mukk naan mi ngi wuy jeeti justice bi. L'Observateur nañu dolli na ci moom Ousmane Sonko ne sàccul, fenul, siiful, violewul, volewul te it diffaméwul kenn. Source A mi ñu wax ci xëtam mu njëkk ne ay avocat moom Ousmane Sonko jotuñu convocation bi leen di wax ne seenub client bi dafa war a wuy ji justice bi tey. Nee nañu moo taxit ñëpp la Ousmane Sonko tëgg wëndeel, ndax ci jamono ji ñu koy séentoo ca tribunal ca la convoqué conseil municipal bu maire bu Ziguinchor bi mu jiite ci réunion. Ousmane Sonko ak i kàddoom ñoo nekk ci xët mu njëkk Réew mi Quotidien. Lu jëm ci layo bi war a dox digganteem ak Mame Mbaye Niang tey ji ak coowal mbës mi mu war a lijjanti ak Adji Sarr bu altine tey ji dellusee, Ousmane Sonko nee na du ci dem ci benn, pare na ci justice réew mi. Ñàkk déggal yoon di désobéissance civile gi mu woote, nee na ca la taxaw, da koy assumer lu mu ci góobe gar ko. Les Échos nañu Ousmane Sonko boycotté na procès ba, menacé juge yi, teg ci di dànkaafu Macky Sall. Layoo tayam bi ak ministre Mame Mbaye Niang, Les Échos nee nañu ak renvoi mi ngi ciy xeeñ. Libération bi nee na Ousmane Sonko boycotté na tribunal ba noppi xamle ne jël na décision ne dootu wuy jeeti justice bi, ndax li am ci réew mi moom jàppul ni justice la, banditisme judiciaire la. Moom borom Focus 2024 di Ousmane Sonko, ci moom la journal Bés Bi Le Jour xëy defub focus. Mi ngi ñuy waxit matuwaay yu rëy yi ñu jël ci wàllu kaaraange ci réew mi ngir procès bi ak manifestation gi waa F24 bëgg a def. Li ñu def ci programme xëyu ndaw ñi moom lañ doon xayma, la ci tukkee mi ngi ci Soleil national. Réussite 102% la ñu ci am, ndax yéene ji ci programme xëyu ndaw ñi moo ne woon créer 65 000 emplois ci réew mi. Objectif boobee, Soleil national nee nañu romb nañu ko, ndax créer nañu lu mat 66 143 emplois. L'Observateur nañu ndaje mi ñu doon waxtaane résultat yi tukkee ci programme xëyu ndaw ñi démb la woon ca Parcelles Assainies ci teewaayu premier ministre Amadou Ba. Ci ngoon gi ndaje mu mag mu dajale woon mbooloo mu bari moom la ñu gis ca terrain.
Municipal bu Parcelles Assainies. Ministre de la jeunesse di Pape Malick Ndour, yéenekaay bi nee nañu moo fa jaar ak mobilisation bu rëy. La mu bëggoon mu di dajale fa 20 000 ndaw, di 20 000 jeunes, def na ko. Def na fay déclaration bu rëy bu mu jëmee ci jeunes yi, sàkku ci ñoom ñu bañ a nangu benn politicien di leen manipuler, taxaw ci xeex kàcc ak désinformation, te àndandoo taxaw ci wetu président Macky Sall, gunge ko, jàppale ko ngir mu liggéey Sénégal. Moom ministre de la jeunesse bi di Pape Malick Ndour, yéenekaay bi nee nañu sànni na fa ay xeer yu rëy kii di Ousmane Sonko. Amadou Ba, premier ministre bu Sénégal, ak kàddu yi mu yëkkat ci ca ndaje ma, ñoo ngi ci xët mu njëkku li Quotidien. Nee na jeunesse réew mi, na ngeen xam ne yéen la ñuy liggéeyal. Ci Direct News mu dolli ci ne yéen jeunesse bi, yéene génération bi war a relever défi bu 21e siècle bi. Ci La Sénégal mu dolli ci ne na ngeen xam ne président Macky Sall pareegul ak yéen. La Sénégal bi ne ci xët mu njëkk ne premier ministre Amadou Ba mi ngi doj jeunesse bi di leen galvaniser. Nee na leen fu ngeen mën di nekk, na ngeen xam ne président Macky Sall ku leen faale la. Faaleen bi di Déthié Fall, borom parti bi di PRP, moom la journal L'Info xëy. Yéenekaay bi dañu xamal ne moom Déthié Fall teg na yoon yi mu fas yéene jaar ngir suqali Sénégal bu ñu ko fale président de la République. Journal Les Échos nañu ci yi mu nar, moom Déthié Fall, bu ñu ko fale président de la République, nee na dafiy jëlee au conseil collectivité territoriale, jëlee fi au conseil dialogue social, defaraat conseil économique, social ak environnemental, te ab gouvernement am du weesu 20 ministre. Mbër meneen mu sampum dëndëm ci élection présidentielle 2024 yi doon ca candidat, Vox Populi nee nañu mooy honorable député Pape Djibril Fall. Takk na ay jaajam geetaru wutali 2024. Keroog la ko xamle. L'Observateur xëy na dañu xamal tiitaange ak jaaxle gu ay doomi Sénégal dund ca Burkina Faso. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi. Ay sénégalais la yu ay terroriste songu ci Burkina Faso. Ñoo ngi nettali ci L'Observateur tiitaange ak jaaxle gi ñu dund bésub keroog ak ni ñu ko dundee. Dem nañu ca témoignage bay xamal waa L'Observateur ne ci kaw yi néew ca lañ doon jaar di dox.
Seen agence de voyage Mayu Voyage ak seen kénkéeri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñi doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. Atte ci wàllu appel ñeel Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang, tey la ca tribunal am Ndakaaru. Moom jiital Pastef ne du ca dem, di koy wan ginnaaw, te it mu ngi wéy di woote résistance di ak bañ lu jëm ci woote dialogue bi bu njiitu président Sall. Ousmane Sonko ne du ca teew, ca gisewu ko leen lu may ab complot ngir daal di ko beddee ci rawante 2024 bi ci wàllu présidentiel. Ca délem njiw mi ca Dagana ak coow lu mu fa jur, syndicat travailleurs ruraux yi ñoo gis ne yëf ya jaarul ci yoon, maanaam ci gàttal amul transparence. Ci yeneen wàll it, bu nu sañoon ñu ne ñu daal di immatriculé mandargal lii di jumtukaayu mbay mi ngir moytu ak càcc ci fànn woowee. Leneen ci xibaar ñeel waa Tëngéej, waa Thiawlène, liggéey bi ñeel boulevard Maurice Guèye moo jur coow foofee. Askan wa dëkkee ci Thiawlène ne benn amatunu fu nu jaar ngir dem ca seeni sëkk di armeel ya ba ca topp, dañuy tiit ak waame ak nawet bi nu dëgmal. Abdoulaye Diop nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi soxna Yacine. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal kenn lu jàmm.